Asalaamaaleykum rahmatullah. Baadoola xamut yeelaa, baadoola xamut njoola njoowaan. Baadoola nga sang muy baadoola, baadoola nga solal yére muy baadoola, baadoola nga fal buur muy baadoola, baadoola wuutu ci xilaafa doon xalif sax di baadoola. Baadoola baaxul. Baat bii di baadoola nag, nit ñi ñu ngi koy tekkee ku amut, waaye déedéet. Lay tekkin wu leer wi mooy buñ daan fal buur, dees daan xool mu mucc ci mboolem jikkoy baadoola yi: du boddee, du beew, du kiñaan, du nangam nangam. Léegi nag, comme loolu élite bi la, dañ leen ciy génne, nga xam ne yenn barab yi daawuñu fa teg baadoola. Moo taxoon ngay dem ba mu yàgg ñu naan baat bi di dérivé ba naan ñun baadoola yi wala nangam ak nangam. Mais baadoola, boo xoolee ci mboorum Kajoor, boo jëlee ku mel ni Daaw Demba Xureeja Kuli, mujj naa def jëfi baadoola te wane woon na ko sax ci ndawam ba ñenn ñi ñaaw ci njort. Waaye Kocc Barma ak li muy bëri xam-xam yépp, loolu mel ni lu ko nëbb ba gisu ko, maanaam jàpp ci candidature Kocc tardivement wala biñ demee ba mu yàgg lay feeñal yooyu. Moo tax Kocc jàpp ne devoir la ci moom mu jóg gàntal ko ba pexe yi fa jële Daaw Demba Xureeja Kuli mu ñëw. Jukkoy baadoola yooyu nag, dama ciy jël rek benn misaal boo xam ne ñun ñëpp ñu ko déggandoo, du sori. Bu ko defee ñu décortiquer ko, dana bari yu ci feeñ.
Man lii du ma ko laal.
Voilà.
Di jaale bu organisé laa ko def. Les gens de 50 000, 100 000 francs, dama leen jarul ngeen ñëw, audio leen ma. De 200 jusqu'à 400 ci mère bi ak grand frère ak grande sœur laa leen bàyyi. Sama néeg nag, climatiseur moom, c'est pour les 500 000.
Jëm kaw.
Jëm kaw.
Lan ngeen daan wax yéen ñaar, surtout
Man la tuddee papaam, te sama papa gisul papaam. Dafa judd, papaam dem mission, papaam dee ci ginnaawam. Mos a gis papaam, mu tuddee ma papaam. Bu ma yedd loolu la may wax: yow yaay sama papa te mosuma gis sama papa.
Lan ngeen mujjee wax yéen ñaar?
Jeudi laa ko gis ci guddi, mu ne ma cere ak meew la bëgg, ma jox ko xaalis na ko jëndal meew. Vendredi ma xëy dafa sama valise war a dem kër soxna Mominatou Kébé pour màggali ji. 10 heures Bécaye Mbaye woo ma téléphone na ma ñaa xarañ loolu, damay inauguré ji benn juma. Avant Bécaye di coupé, ma dégg yokku ci suuf, ma wàcc. Xam nga sunu waa kër mosu ñoo gis ñëw, ñëpp daw ba paa bi ci néeg bi. Ma woo médecin, mu constaté ne ma c'est fini. Ma woo sama boy, ñu ne dem leen jëli cercueil bi ci jumaa ji, xam ne maa defar jumaa ja. Morgue ba maa fa def clip bu trois chevaux, néew ba fa njëkk dugg dafa weex na, trois chevaux xajul ci néew. Fala sama papa fanaan ci trois chevaux bi. Malaakal mooti xamul pression, xamul crise. Nit booy dee sax doo feebar, cocc ngay def. Moo tax moom malade bu naan dee dafa sawar. Pape Cheikh yi tey da malade bi moo ndekkil boppam, tey malade moo sang boppam, xamal ni baat vocal am koy waaj a yoot. Booy dee cocc.
Lu nga ciy jàngate muy baadoola mooy dana firi baat bi kii di wax égoïste, mooy lépp loo ko defal wala lu ko Yàlla defal day jàpp ne mën a jur gi koy woy juróom jur sax day jàpp ne maanaam évidence la quoi. Ba mooy tax sax bu leen teralee day rëy ci moom. Bu defee ci jàkka ji ne dégg nga ko li mu wax baayam bi mu wàccee liggéey, ñu koy ñaanal suñ borom xaare ko aljana. Waaye am doomi baadoolaa tax nga dégg mu ne ñu wàcce ko, ma yebal ñu wax jëli cercueil bi ci jàkka ji nga xam ne maa ko jënd, jàkka ji nga xam ne maa ko defar. Gis nañ biñ koy dajale, am na sax ñu ci participer ñoo xam ne ñeneen ay nitam. Waaye tey bi mu demee ba taxaw mana ngeen gis loolu moo di baadoola. Kilim ba ca nekk trois chevaux maa ko ca def, néew bu ci njëkk dugg daa weex, ne xam nga ne trois chevaux xajul ci néew. Wax na mu organiser njaay ma njaal ma, muy lu am solo loo xam ne dafa bokk ci suñ culture. Danañ ci ñëw tuuti, ndax sax ci wàllu waru gar sax danañ ci waxaale bu ko waxtaan wi laajee. Waxtaan dama bëgg ñu dégloonte bu baax a baax te nit ñi partagé ko, xam ne njariñ rek laa ci bëgg a wax. Ci loolu ñuy waxu njaal sax, dañuy wax sax laata nit kiy juddu ba muy dee, maanaam tànnal ko ñaari way jur. Danaa ci ñëw, ndaxte laaj la boo xam ne ci wàllu waru gar man laaj nañ ko doon ci waxtaan, ma posé waat ko ci jumaa ji àjjuma ji weesu, imaam Ahmed Dame Ndiaye, boroom xam-xam ya fa nekk yëpp ñu waxaale, ñu waxtaanaale ci loolu, dana duggaale ci waxtaan wi, waaye danañ ci ñëw. Waaye dégg ngeen li ñaar wax yëpp, boppam rek, jur gi ko baayam jur, moom jàpp na lim defal baayam loolu war naa mën a tax nangam ak nangam, lim defal ndayam, sama famille maa ne leen bu leen def nangam ak nangam ak nangam. Mbeewte ñaa ak ni nga doy yépp ci àdduna, suñu borom nattu la ngay sinab ba sinab sab sulu silu ba Sulu ba tuut lool, mel ni téere, maanaam am ndeeñ, li ñuy wax ndeeñ. Ndeeñ mooy sulub gone, moom la wolof di wax ndeeñ. Wolof dana wax gaadu, muy bu dijj te rëy. Dana wax mbaracaan, muy bu gudd te sew. Dana wax pukket det, muy bu gàtt te dijj. Waaye dana wax ndeeñ. Ñaa yow Yàlla dafa dogal ndeeñ nga am. Buñ nattee sa jëmm ak la nga yor ci sa jëmm, ndeeñ lay tollool ak lu mu nelaw nelaw. Li génn moom ndeeñ la. Ki la ne lu rëy nga yor daf laa da doon la doon complimenté, mais danañ ci ñëw. Baadoo la nag lu mel nii bu ko dalee faaw liñ naan gone bu xamadee ñu nettali ko. Waaye man sama yoon mënoon naa bañ a nekk ci yow su mbir mi mënuta doon jeexital ci société bi, parce que man aw ma problème mu affaire people ak ñële laa leen tege yi may gën a wax yooyu, mais day jeexital te bu ma ñëwee danañ wax li tax, danaa wax li tax ma am intérêt pour wax ci, parce que lépp luy yàq mbattit mi rek man maa nga ca. Dégg ngeen ko nii de, moo tax président Diomaye sànci bu rëy nga yore, yaa waatoon nag. Pastef bi ñu dajaloo bi ngeen doonee ñeent ba doon juróom-ñett, am na ñoo xam ne ñoo woo Ousmane, waaye yow Ousmane la woo, yaag Birame Souleye moo ko wax ci Kër Massar. Waaye xam leen ne bi ngeen bëggee tànn njiit bi ngeen ne Ousmane jëlal daa lànk, ngeen wax wax mu toog xool ba man ko doo ko aamu. Noonu la nit di def. J'espère que noonu nga def laata ngay nangu bi la Ousmane di mujj tànn. Nangu nag conduire parti bi, te ñëpp xam nañu ne fi mu ko indi kawe na lool, maanaam remplir na fidèlement li taxoon waa Pastef ya nekkoon matoon matul woon ñeent wala juróom-ñett, waaw ñoom nga xam ne ci 20 ak nangam nga leen di taxaw tànn gañ ko tànnoon. Maa ngi nuyu Matar Sène mu bokk ci lool. Loolu nag bi mu ko defee ba yegg si ñu gàllankoor ko, la tax mu mat ko mooy biñ demee ba mu gis gàllankoor daa xam ne ay nawleem ngeen, mu jëlaat mbir mi ne mbir mi du sama jëmm rek, joxoñ la. Fekk na joxoñ na juróom-ñett, moom mu bokk ci, kon juróom-ñaar yu mu bokkut, juróom-ñaar yooyu mu tànnaat la ci ngay tànneefu tànnam. Sénégalais yi mu joxoñ leen ñu wax, waaye nga ñëw waat remplir fidèlement. Gis nga mbeewte gi ci réew mi bokk na ci li nga war a jël jóg yàq gi mbeew gi. Te gis nga une pierre deux coups lay nekk. Li tax ku nekk war a fay impôt ci dëkk bi pour xam lu impôt di jariñ, muy distribution. Moo tax dañu war a taxaw, impôt war nañu yegg foo xam ne ku ko fay kaso nga jëm, comme ni muy amee ci tubaab yi. Lii la Macky Sall yàq, lii la produire, bokk na ci jël baadoola bu mel ni ñaa xarañ dugal ko ci avion yi mu naan su ne peur du président nangam nangam. Beneen bi nag muy di muy pasar pasare di wane CENTIF moom mi ngi def liggéeyam, parce que dama gis ñoo xam ne 18 000 milliards ku ko sàcc te daan jaxasoo ñaa 18 000 milliards yooyu am ci ay prête-nom mën naa yomb. Moo tax CENTIF seeni projecteur xam ngeen fi ngeen koy braqué, mais damay bañ ngeen am angle mort. Lii nag muy nit ñi jàpp tekki ci mooy am déedéet, tekki mooy nga am ak nga ñàkk, sa ngor du ca des. Loolu la ñuy wax ko tekki. Te Yàlla nañu Yàlla may tekki, mooy dee dem àjjana, def lu baax ci penc mi. Xam naa ma teel a wax foofu rek jàll ba tey indi keneen koo xam ne dana ñëwaale ci baadoola bu muy mel. Kee baadoola bu am la, kii baadoola bu ñàkk la.
Boo xam ne moom dette cachée dafa dem ba FMI ne ko mënatoo am lii, moom mu def ay tëgg wëndeeloo ba war a mën a nëbb FMI ay dette, am feneen fu mën a lebee foo xam. Dette cachée yi ñoo wax par exemple. Man je préfère un président boo xam ne moom dette cachée dafa dem ba FMI ne ko mënatoo am lii, moom mu def ay tëgg wëndeeloo ba war a mën a nëbb FMI ay dette, am feneen fu mën a lebee foo xam ni FMI du ko yëg parce que dañ ne ko mënatoo yokk fii, mu def ko pour nga mën a diix am ceeb, nga mën a am fonds politique. Du moins nga mën a am du moins ci comment dirais-je, nga mën a fay courant te du métti. Nga mën a fay ndox te du métti.
C'est ça.
Mën a subventionné ceeb, subventionné. Comprendre nga.
Bon, ngeen déglu journaliste bi nga xam ne mi ngi laaj kenn question, kooku wax lu àndut ak moral, nee na nitu dëgg la, taxaw taxawaayu nitu caaxaan, taxaw taxawaayu fenkat, te nee woon na daa dëggu, maanaam dina bi fen. Nee na je préfère nga wax FMI loolu pour mën a diix Juum sax wax fond politique, waa ji relance ko naan très bien, c'est ça, nangam nangam. Loolu mooy, mais kii day baadoola bu ñàkk. Moo tax jikkoy wutkat du jikko. Kii bu amoon tey mën ngaa gis lu raw ñaa xaraj loo pour ngeen gis ne ce risque misaal yu mel noonu. Ñun nag, président Diomaye, dañu doyal ci ay contre modèle. Réew mi dañu war di wane ñu baax ñiy def lu baax, ñi ngi fi. Démb kenn ci ñooñu muy Saaliw, ku ñuy wax Saaliw Saar si, dama seq ak moom ay waxtaan ginnaaw bu mu jaaree ci Clédor, ma koy ziar, serviteur Clédor Sène, di nit ku liggéeyal réew mi. Biñ ci jaaree, dama ko waroon a jël démb waxtaan ci. Xaw naa ko kii sax junju démb sax di wax ni nga xamee ne noonu la ko ministre du commerce industrie ministère ba, parce que moom dafa bind présidence, présidence def ampliation, présidence daal di koy joxoñ ne ko demal ministère du commerce mu wax leen ko. Xaw ma Serigne Gueye Diop yëg nga ko, xaw ma yëgoo ko, parce que man démb dégg naa Clédor ne waaw, état sax kii nañ ko en charge, gis jokkoo na ñoom ministre bi mi ngi Japon, fa la ko fekk ak yooyu. Waaye li ma waa ji mujj wax Clédor, xam naa loolu bu la ko gars yi waxee, waa ji jotagu ci trop. Ba léegi ministère bi jëluñ ko en charge. Am na nag, parce que bi muy waaj a ñëw di def émission ak man démb, dafa am ku baax koo xam ne ci yow la ko gisee, muy liggéey bu rafet bi ngay liggéey Clédor. Bi mu ko déggee, woo waa ji, jox ko, ñoom six lañ war a nekk, mu jox ko ñetti billet, ñoom ñu dese ñett. Amaat keneen ku baax gisaat na waa ji kooku, waaye ñu ne ki ko mujj gis dañ leen lebal. Waaye li ci am solo mooy fa ñuy demee compétition bi, Chinois yi ñoo leen di jël en charge, mais yaay ñëw ba noppi, maanaam parce que Chinois yi dañuy bañ yónnee la invité la, yónnee la nangam, nga lekk xaalis ba. Moo tax ñoom buñ la defalee invitation, da ngay ñëw ba yegsi. Soo yegsee bañ gis ne teew nga, ngay dugg ci compétition, li nga fere yëpp ñoo lay yor, logement ak yooyu. Waaye dama gis ne ay sportif, moo xam ay karatéka, ay nangam nang, gis naa état di leen daggal billet, yor leen ci wàllu sport, budget ministère des sports. Ñu ngi nekk ay champion, war a nekk ay sénégalais yoo xam ne dañuy représenter ay nit fu nekk, dañuy représenter Sénégal, maanaam di dem compétition ci wàllu soudure. Loolu ñu ci géngente, parce que seq na ak moom ay waxtaan yu am solo. Xam naa su moo ci.
Sénégal bu njëkk bu ñu daan invité.
Voilà.
Si waa Cameroun la ñuy jaarale.
Voilà, suñu waxtaan fii la tàmbalee. Li ci am solo, parce que am na loo xam ne c'est
Waaw, léegi yow, nu ngeen def ba gars yi sélectionné leen comme ci, wala ñoom dañoo def benn kii ci àddu, wala dañoo jot a gis li ngeen liggéey, wala genre yooyu, ba tax ñu nominé leen, maanaam ñu sélectionné leen pour boole leen ci gars yi, maanaam compétition bi nu mu demee quoi, laa bëggoon a xam, parce que day baax ñu gën a mën a kii mbir yi.
Waaw, Sénégal nag ñu ngi ko invité à travers benn organisation bi ñuy wax TWF. TWF ci Afrique la nekk, moom mooy saytu tout ce qui est industrie. Te waa TWF dañuy dajeek Sénégalais yi ci ay chantier. Léegi ci à travers ça ci lañ proposé état Chine ñuy invité Sénégal. Donc bi ñu njëkkee invité Sénégal Nigéria en 2023, Sénégal dem fa jël quatre premiers prix sur six prix.
Six prix, quatre premiers.
Depuis loolu nag ci lañ commencé invité Sénégal. Daaw invité woon nañ Sénégal, mais Sénégal demul. Daaw invité woon nañu, mais demuñu. Après man ci laa jël sama xaalis, presque ay 3 millions, daggal sama bopp billet dem. Bi ma demee après, ñoom ñoo ma logé woon, ñoo ma doon jox nourriture. Après bi ma demee di participer ci seen travaux yi, bu ñu amee discussion, ma jël parole wax ci wàllu soudure. Après ci lañ ne ah, kon Sénégal, ñoom sax dañoo foogoon ne jàngee wu ma Sénégal, dañ foogoon ne Europe laa jàngee, mais Sénégalais laa. May leen no, man Sénégal laa jàngee.
Ñoo mat a fesal.
Ci lañ wax ne kon ah, kon kat Sénégal ndekante am na ay nit ñu xarañ. Ci lañ ma jël boole ma ci seen comité scientifique bi. Mooy photo bi ngay gis noonu, Clédor Sène di ko participer, yaakaar di ko wane, yaakaar naa wane envoyé naa la ko sax. Noonu laa bokkee ci seen comité scientifique bi.
Ah, lii de am na solo moom. Lii daal moom seenu xarañte, ndax man xam nga wàllu soudure dama gis ne Sénégal fii, Côte d'Ivoire am na dog, même Mauritanie sax am na bu ndaw, mais dama gis ne lii te lii taxaw Dakar naaf, ñoom ñu leen di réparé ba mu yegg. Dama ci laa xamee daal, gën a xamee ne xarañu Sénégal, même culotte bi nga xam ne mi ngi yàqu woon kër Momar Sarr, mooy tiwo boobu bi ko ay sénégalais defaree, solution am. Li ma gën a metti mooy ci jamonoy Macky Sall ñu commandé benn culotte France, bi muy wàcc ñu ko filmé di ko xaar naan moom la ñuy xaar. Loolu rek gàcce la. Man souveraineté rek waroon na def, même bu dul dara sax nga ñëw ne ci ginnaaw indi nga benn waa.
Pour wax ne li tax may wax lii du doomu Sénégal bi, parce que Macky Sall dafa am benn sénégalais bu ñuy wax docteur Celestino, sénégalo cap-verdien la, fii la juddoo Baobab. Docteur la en cytologie, benn xeetu ci wàllu paj. Ay 2014 mu waroon a jël benn prix, bind Macky Sall, comme jege woon na Karim Wade. Macky Sall ne état Sénégal kiiwu ci. Nga xam ne prix boobu dafa doon ànd ak ay appareil scanner, radiothérapie ak yooyu. Gis ngeen docteur Celestino ñëw na, Mamadou Ibra Kane jëloon ko interview, mu doon ko wax foofu. Sénégal ñàkk te jamono boobu ay at quelque temps lañ ci teg rek radiothérapie bi ñu yoroon paan. Loolu nag laay bañ mu dal ñii, te kii ñuy wax ab patriote la moom waa ji. Kon docteur Serigne Gueye Diop dabul lii. Ñoom nag mujj nañoo am ku leen may ñetti billet, am na it ku leen lebalaat pour li ci des, nga xam ne bu ñu yeggee dañ leen di jox. Waaye ndam loolu ndamul Sénégal la. Waaye fesal ñii ñun Sénégal boo koy soli da nga yaakaar ay ñu ñàkk fayda rek lañ am, ay ñaaxarañ loo, ay ñi. Bon, il est temps ñu aj niveau bi comme ni ko Clédor di defee. Fii nag muy lu am solo, suñu waxtaan, waxtaan wu fertile la, wu am njariñ.
Macha Allah, loolu day ay yokkute la. Man nag te lii dama gëm ne lii premier ministre doon wax, surtout li nga xam ne moo nekk suñ agenda national, li ñuy wax endogénéité suñu ay mbir, te dara jiitu ci industrie. Te ku wax industrie wax tuyauterie, boo waxee tuyauterie wax soudure. Te daanaka léegi lépp man maa ngi gis immeuble yoo xam ne dañ koy tabax sax. Man maa ngi gis boo xam ne bu ngi nekk watu mosquée Abbas Sall démb bi ñuy def manifestation bi ñuy marche ba yegg ko, maa ngi ko gis mi ngi tàmbalee nekk quatrième étage. Dama xamul foofu lu ñuy kii te kii yu mag met, c'est du métal lourd nga xam ne Sénégal mi ngi ko am. Te loolu yaakaar naa buñ ci demee mooy comme këru montage yi wala yu demee noonu. Ni ma ko gisee daal immeuble la, parce que gis naa mu nekk kon R+4 te pareegut ak yéen.
Suñu invitation, mais bi ma demee daaw Chine, man maa xeex loolu ba loolu dañ. Man maa leen ne bu ngeen bëggee Sénégal ñëwati, suñu invitation ngeen koy envoyé Sénégal directement. Suñu invitation bu jaaratee Chine, ñun kenn du fi ñëw. Ñu ne non, bul wax loolu parce que Cameroun moo leen représenté. Ma ne waa Cameroun mën nañu représenté, mais ñi nag Cameroun bokkuñu fu ñu dëkk. Cameroun mu ngi si Afrique centrale, ñun ñu ngi si Afrique de l'Ouest, te ñun ak Cameroun ay naataango leen si industrie bi. Donc bu ngeen bëggatee Sénégal ñëw, da ngeen ñuy invité directement, du am intermédiaire. Après xam naa niñ gisee aussi sama taxawaay si kii bi, si commission bi, liggéey yu ñu daan def, ñu gis sama participation tout le temps, maa ngi participer di joxe xalaat yoo xam ne ni dañ koy jëfandikoo. Bi ñuy invité ren, Sénégal lañ invité directement. Mooy photo bi ouvrier yi demee woon te gagné woon Nigéria, wala ouvrier bi ma nekk wala photo bi nekk ci comité scientifique bi.
Voilà, gis ngeen waxtaan wi ba léegi mi ngi continuer man ak
Non, liggéey am na solo trop trop trop. Li moom am na solo trop. Man daal bala ngeen doon dem sax, xam naa ne bu dee kii la, man bu ngeen di waaj a dem, man jar na ñun ñu ñëw gunge leen, gis ne yéen a ngi dem. Su ngeen demee tamit ba yegg foofu, bu ko defee la ngeen fa def ñu mën di ko jot, di ko mën a wax, parce que lii Sénégal ku koy wax wax te gis nga li yéen man xarañte gi ngeen am nii ci wàllu weñ. Pour man ndox daa topp yoonam rek. Gis nga suñu maam yi ñun muy tëgg yi tey bu fekkoon ne Sénégal loolu daf ko raté, te loolu yëpp société bu yàqu la. Ñu bëree ngi yaakaar ne sax affaire Tëgg géer, ay affaire caste ak yooyu. C'est que gars yu bëree bëri dañu desee comprendre ne suñu société niñ ko organisé woon, dañ doon bëgg comme tey ni mu mel léegi, ay école de formation, ki spécialisé wu ci wàllu yi, ki spécialisé ci wàllu wala. Bu njëkk société bi mënu ko woon a def comme lu mel ni, mais boobu nag ñoom ci lañ defoon famille bu nekk nga xam ne duñ jëlante, duñ raxante, nga xam ne kii day spécialiste ci wàllu mbay, muy géer gi ak moomu géwél bi ci wàllu communication, tëgg bi ci wàllu weñ, nangam nangam. Yooyu la suñ mag ñi defoon, organisation sociétale la. Mais ci loolu laa gis ne xarañ googu Yàlla mayoon ni ci weñ dafa toog, surtout les années 70, surtout tubaab bi daanaka bàyyeewuñu dara boo xoolee Sénégal.
Kii ma taxawal ni moom mooy président Arcop International Welding, moom mooy jiite tout ce qui est industrie. Te gis nga chinois yi nu ñuy doxalee, gis nga soo xoolee sama ginnaaw, gis nga nu ñu bëree foofu. Genre compétition yi, ñoom dañuy andi seen ouvrier yëpp, ñoom pratiquement ñëpp ay participer.
Léegi li ci am solo muy waxtaan wi, damay wax rek ne Serigne Gueye Diop moo tax parfois gis naa Seexaan doon ko wax Mabouba Diagne. Man dama jàpp ne mbir parfois rek ñi xeex mbir mi ñoo koy gën a mën a défendre. Tekkiwul nag, parce que tekkiwul ne Serigne Gueye Diop du ministre baax wala nanga, mais des na, parce que lu jógee présidence, surtout ci lu demee nii. Man lii dama bëgg ku mel ni Birame Souleye, bu dee mi ngi may dégg, parce que gis nañu bi président demee Japon lañ fa gis. Mais lii mooy li ngeen bëgg ci agenda national bi. Bu ñuy wax industrie, weñ moo tax ñuy wax métal lourd. Suñ borom may ñu ko fële ci Falémé ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Wax ji wax na lañ leen ko, ay ciment, ay muy ay Ciments du Sahel ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Sénégalais yi ñoo ko defar. Gars yi bu ñu ñëwee dañuy naan nii rek aju, mais ñoom comme ñooy certifié, kon da ngay jàppale expertise bi amul Sénégal. Gis nga tey muy Woodside, seen plateforme bi la fa def dem yëpp, ñii ko fa def mooy Orsen. Tey Ortec lañ ko jox société benn, moom mu sous-traité leen ko waa Orsen nii. Ñoom liggéey bépp ñoom ñoo ko def, di ay sénégalais. Muy lu am solo. Tey xarañte gi bu ñu demee ba ñu ngi leen di gis, gis nga ko prix bu ñu def Nigéria boo xam ne six trophées yi ñu fa teg, ñoom ñu jël kaat yi. Loolu preuve la. Dëgg la, sport bi baax na, musique bi baax na, mais bu ñuy wax culture, lii sax day dugg ci culture, parce que ñun dañu am rapport ak fer. Wax naa leen ko sànq, suñ organisation sociétale tey gaa yaa ngi naan ay tëgg ak géer, affaire yooyu, xamuñu woon sax li tax mag ñi def ko, parce que école de formation yi spécialisé bu njëkk loolu amul woon ci nawoon nag. Moo taxoon tëgg bi daawul jëlante ak géer bi, parce que expertise bi lay bëgg mu des ci famem. Géer bi bàyyi ñi la spécialisé ci loolu, parce que ngànnaay yi ñu daan xare, tëgg yi ñoo ko daan tëgg. Su fekkee ne ci wàllu uude, uude yi ñoom ñooy ëw, ñoom ñooy def defar jaafure yi, ñooy defar peggu yi, ñooy defar teg yi, ñooy defar, ñooy defar, ñooy defar. Ah, suñ masee ñëw ci lawbe bi, mooy yett mbir mi. Léegi ñooñu duñ bëgg ñu kii, ndax dañuy bëgg kooku di ko de génération à génération ñu koy joxante. Moo taxoon kenn ku nekk ñu defal la nga xam ne tëgg bi daawul jëlanteeg géer bi, ni géer bi daan bañee jël géwal, géwal bi noonu la daan bañee moom it fuuf jël ab géer wala naa, parce que expertise bi lañ ci soxla. Mais yii gis nga ko tey, mën naa ne loolu soxla weesu nañ loolu, parce que tey ñi ngi am ay école, ay centre de formation, école de formation, ku nekk di spécialisé ci mbir. Dama leen nettali benn anecdote boo xam ne Ahmed Amar, Yàlla na ko Yàlla yërëm, NMA Sanders mas na fa jëli ay Belge ñu ñëw, benn machine bu fa paan, lëx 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 nangam. Keroog ki mujj defar loolu, ay sénégalais ñoom ñoo ko mujj defar. Maa ngi ziar Cheikh Diop ak Abou Diallo, nga xam ne ñee dañ leen a jëloon, jëlee leen ay billets yu cher. Te ba noppi li gën a jaaxal Belge yi mooy automaticien bi nga xam ne ki ñëw intervenir ci automate bi, en même temps pneumaticien la. Maanaam li gën a doy waar mooy ñoom comment la sénégalais yi mën a boole ay ñetti métier ba pare buñ ci intervenir nga ne nii la. Maanaam tey nga dem NMA Sanders, Cheikh Diop day intervenir ci automate bi, noonu lay intervenir ci pneumatique, dem ci variateur yi, dem ci sax côté ligne, yooyu yëpp ñu koy defandoo à la fois. Mu jaaxale doomu Sénégal doon ko xarañ. Xam nga ñaa xarañ tey liñ ñu koy wax naan ko xarañe nangam nang, ci lan la xarañe?
Maanaam sinap wala nangam nangam wala affaire yooyu. Bu ko doon defar ci lu am njariñ sax, nga ne gis nga fi muy yóbbu. Moo tax faaw ñu gën a téye suñu ay valeur toog ci. Loolu mooy li am solo. Bëgguñu xarab kenn, mais ñun ci yii la ñu bëgg di yëngatu. Moo tax ki nga xam ne mooy Serigne Gueye Diop d'abord, suba ñoom la ñuy dem ci fajar. Suba dinaa yeewu demal leen ba aéroport, bu ñuy dem danañ leen jël. D'ailleurs maa ngi leen boole sax ak sama xarit Ababacar Niang, mi ngi nekk Chine, moom mu yàgg di promouvoir lu mel nii. Ababacar Niang muy nit koo xam ne da doon def industrie du moment du mois. Nee na da ngay gis sénégalais bu ñëw jël conteneur parce que dafa yor cargo. Lu muy def ci conteneur bi? Ay couche, ay cure-dent, ay puso, ay pont, ay. Te nag da ngay gis koo xam ne danañ koy conteneur bi li nga ci frais, soo ci dolliwaatee tuuti am machine bi, te matière première bi mi ngi Sénégal, nga mën di defaral sa bopp couche, mën di defaral sa bopp pont wala nangam nang. Waaye nit ñi foofu la ñuy continuer di nekk. Loolu kon moo tax ñoom ñaar boole gi ma leen boole. Te bu ñu waxee Ababacar Niang wax, bu ñu waxee Ababacar Niang wax Clédor Sène, parce que ñoo bokkoon, maa ngi tuub, ñoo bokkoon Clair Vision gindi askan wi. Man ak Ababacar Niang foofu la ñu xamante, Clédor moo tax ñu xamante. Moo tax ñun Clédor dañ koy sant di ko gërëm parce que il nous a beaucoup appris. Man résultat wu Clédor, ku ko bëgg a xam li mu liggéey ci Sénégal, loolu rek xoolal sama jëmm ji, dafa participer ci man lu bare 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 bare. Quelqu'un ku demul école, donte ne am na ñeneen fu ma jaar ak yooyu, man demul école yi ngeen jàpp ne foofu rek la xam-xam mën a balle ci wàllu hydrocarbure, ci wàllu leneen ak leneen yu baree bari yuy tax suñu ay ressources. Ñun loolu lañ mën di alerter. Ñii nag ñooy jàmbaar yi, ñii la Sénégal di soxla ëllëg, ñoom ñu transmettre suñu ñeneen ñi. Bu ko defee indemnisation bi nga xam ne moom la premier ministre war a def, ñu mën koo gën a am. Moo tax thème bi tey dafa duggante futilité yi nit ñi di nekk. Maa ngi fàttali démb nag gis naa bi premier ministre demee Kaolack la Ahmed Khalifa Niass wax, donte ne waxoon na le contraire suñu demoon ay at, waaye li mu waxee dëgg la. Maanaam Ousmane Sonko moom bu essayé mooy yaakaar day tas. Moo tax ñun projet bi kenn du baax, projet bi lu koy yàq ci bitti, ni ñuy taxawee ci lu koy yàq ci bitti pour mu bañ a dugg, mais même ci biir lu ko fiy yàqit loolu la ñuy taxawee dénoncer ko. Amuñu complexe kenn, y compris même premier ministre bu xëyoon bëgg a yàq projet bi, duñ ko bàyyee. Gis nga loolu nag li ma ciy fàttali Seyna Omar, ma xam Seyna Omar la wala Seyna Aboubacar, bi mu naan bu ma kiyee ngeen kii ma nii nangam nangam, am saxaab bu jóg ne ko yow doxal doxal rek. Gis nga ni la yonent bi yare tànn la ba bi mu fi jógee ku mel ni yow mën koo wut, noonu la ñu préparé ba boo xëyoon jàdd yoon suñ jaas yi moo la koy wax. Moo tax ñun foofu lañ nekk. Moo tax ndaw ñi fier leen ci li ngeen def. Gis naa ay nit nag di layam layami, commencé di wax ay yërmandeeg ay nangam ndax ñi jàpp ci kaso yi. Waaye gis nga même buñ koy wax sax léegi ñemeetuñ koo wax. Xool leen tabaski daaw li leen ñemee woon a wax ci gaa yi ñu doon war a topp, tey ñu ngi commencé di moo tax fulla ji ndaw ñi am, fal ay nit ba pare toog leen. Ñun ñii dañoo ami sëriñ bokk fu nekk ci gox yu fasantikoo, ñii dooni ibaadu, ñii dooni catholique, ñii dooni nangam nangam ak yooyu. Mais bi tànn jotee suñu ay kilifa mel ni lu dem di favoriser système bi fi nekkoon, dañoo taxaw jàmmaarloog système bi. Biñ paree continuer waat demaat continuer dooni dongo yiñ doonoon, bu ci yàq dara. Man mii murit, man bu ku doon jeng wala nit ñi di bàyyi murit gi, jumaa ji day féex ak man. Te nit mënuma, bu ma doon judduwaat mille fois murit laay nekk, musulman laay doon, waaye ab codde laay doon it nag. Moo tax mbir yi bu leen ragal dara, nit ñaa ngi seen ginnaaw, population bi danañ leen kii. Te li ñu gëm mooy plan de redressement bii danañ redresser dëkk bi. Loolu mooy li ci, loolu moom mooy li am solo. Benn suñu 7 milliards de dollars yi nga xam ne moom la ñu tappale sàcc ko te waruñ koo fay, mais amaat na beneen 5 milliards de dollars beneen boo xam ne mooy ci ArcelorMittal. Moo tax fii da ngeen a soxla taxawaay population bi, waaye bu waa da ngeen di promouvoir li mat a promouvoir te ñu bañ a amaat ay ñaaxarañ loo biis. Maa ngi leen di jaajëfal bu baax. Xam naa waxtaan wi tey live bi dana xaw a gudd na, mais lii rek lañ mënoon a partager, di leen ci jaajëfal. Même déggaat naa sax même sëñ Mansour Sy Djamil li mu évoqué waat, mais grawut comme ñoom dañ doon gëmmu di dóor fi ñu dóor a baaxut, moo Ahmed Khalifa Niass.
Dañ leen di nangul li ñu def rek, comprendre nañ lépp. Di leen jaajëfal bu baax, jërëjëf. Ñu leen ñaanal kenn dalu jàmm.